Yàlla te ba ko Yàlla joxe ministère bi, mu jëkk woon tournéem fii ci Ngor. Kon nag tey bu dellu siwaatee fii ci Ngor bay wax ak ñun, mën nañu wax ne ministre fàttewul waa Ngor. Kon nag madame la ministre Adja Ndeye Saly Dieng, lébu bu ñaawul bi wax def ko, lu ñuy yéene ñi ñi daañ ko def. Loolu moo waral tey jii Adja Ndeye Saly ñëw seet si leen, parce que ci ndigalu président de la République ak xaritam Ablaye Diouf Sarr. Ñuy jëf. Du ñu jëg kenn financement te doo ko gis. Adja Ndeye Saly, ñoo ngi lay ndokkeel, di la remercier ci sa taxawaay ci jigéen ñi. Merci beaucoup.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Madame le ministre Adja Ndeye Saly, ñu ngi lay dadalal ci biir Ngor gi. Nga xam ne yow, ni ko suñu maire waxe, yow loo dige ci Ngor rek def nga ko. Yow loo wax rek di nga ko def. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla nag. Yow li ñu sumba yaag suñu maire, ki nga xam ne ku tudd turam, nee naa la ñun ñëpp moom la ñuy noyyee. Bu ñu noyyee, bu ñu wàccee, maire la ñu noyyee. Waa ma delluwaat di sargal rek suñu ministre. Lu mu digee rek def na ko. Lu mu digeegul sax def na ko. Kon nag madame la ministre, ngi lay ñaanal Yàlla. Yow gestu nga waa Ngor, yow fonk nga waa Ngor, yow waa Ngor sant nañu la. May dolli nag loolu yëpp boo ko defee suñu maire kii nga xam ne ñun bu ñu noyyee balaa noyyi gi daanu dañ naan ati ati ati. Kon nag maa ngi woo tey baat bi dafa dee ndax campagne bi moo metti. Madame la ministre, jigéeni Ngor yëpp ñu ngi ci gannaaw ati, jeunes yëpp ñu ngi ci gannaaw ati. Loolu mën naa la ko garanti ndax monsieur le maire ati moom dafa nekk ci dëkk bi di def lu baax. Li ci des duma ci sori, dinaa woo sama secrétaire général muy Khady Mbeng. Tey baat bi dafa dee ndax organisation bi ma yore moo metti, waaye maa ngi woo Khady sama wet, maa ngi woo Mame Diarra Fall sama wet. Li war yëpp dinañ ko wax ci kattanu Yàlla. Ngeen jéggal ñu, baal ñu. Madame la ministre, yal na la fi Yàlla bàyyi.
Gannaaw bu ma sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng, moom mii ñëw si ñu gox bii tey seet si ñu, parce que nu àndal ay taranga. Di nuyu sama maire Amadou Gueye Ati, le lion noir, moom mi xamante ne moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo, amuñu lu dul moom, mooy suñu messi. Ah, di nuyu délégation madame la ministre yëpp, mais plus particulièrement à ma chère directrice madame Ba Sow Soumaré. Macha Allah, te ànd bi ngay ànd ak ministre rafet na. Di sant nag sama yaay tante Thiaba Seck, parce que li mu def nii moom mu ngi prôné pour dialogue intergénérationnel, parce que mag la, mu ngi poussé ndaw ñi pour ñu dem ci kanam. Jërëjëf yaay booy, ndax lu ñu xam ci politique tey jii, yow ak Amadou Gueye at mii yéen a ma teg ci raay bi. Mama Khady doxalal dafa xatulu leen ma benn yoon, maa ngi la koy sant di la ko gërëmee, macha Allah. Ah, madame la ministre, kàddu yi tey yii day doon kàddu gërëm, kàddu gërëm ak sant, ndax depuis les indépendances à nos jours ba tey jii may wax ak yéen nii, ministre bu mel ni Ndeye Saly, ministre de la femme bu ne jaar na fi, mais bu mel ni moom amul. Ministre yëg nañu, ministre lu muy def daf ñu ciy boole. Ñëw na fii renforcer suñu ay calebasse, ñëw na fii defar ñu ay financement, ñëw na fii may ñu matériel, may nañu ay moulin, may nañu ay chaise, may nañu ay kit coiffure, may nañu lu nekk ci ministère am lañu ko amee. Donc ku ko santul gërëmoo ko doo gor. Waaye macha Allah, mention spéciale à notre maire, ndax ba nga ñëwee andi sa ay calebasse fii renforcer suñu ay calebasse, moom daf ko quadruplé, parce que moom xolam moo yaatu, te lépp lu ñu may rek yéene nañ ñu plus. Saa yoo andee teg moom mu dolli ci nañu defal leen, parce que ñun kese ñoo ko yor. Donc mention spéciale à toi, te ñu ngi lay sant di la gërëm monsieur le maire.
Di la ñaanal Yàlla, Yàlla saxal la fi ba au soir du 23 janvier, incha Allah, ñun ñëpp ñu votal ko. Te bu leen fàtte, bu leen fàtte, incha Allah dañuy voté Amadou Gaye Ati fii si Ngor, waaye ville de Dakar ñu votel Abdoulaye Diouf Sarr, ndax suñu ministre bi, suñu ministre bi, suñu ministre bu ñaawul bi, macha Allah, la plus belle des ministres, moom laa ko tuddee. Man dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Suñu ministre bi moom moo topp ci Abdoulaye Diouf Sarr. Donc fu mu taxaw woo jigéen ñi, ñun ñëpp ñoo war a mànkoo oo suñuy doom, suñuy sët, suñuy jarbaat, bu kenn des. Au soir du 23 ñu fal Amadou Gaye Ati maire de Ngor, falaat Abdoulaye Diouf Sarr maire de la ville de Dakar.
Maa ngi nuyu waa Ngor, di nuyu képp kuy notable bu nekk ci dëkk bi, di nuyu chef coutumier yi, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo madame le ministre Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xamante ne bii mooy suñu gan stratégique bu ñëw fii ci commune de Ngor, en présence de monsieur le maire Amadou Gueye Ati mi nga xamante ne bii nag vraiment dañ ne feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg yee, te mooy suñuy mbagg. Di nuyu nag suñu madame la responsable Adja Thiaba Seck mi nga xamante ne vraiment dafa yaatal rek, jiitu ñu topp ci ginnaawam, lu ñu neex ñu def te lu ñu def neex na ko. Di nuyu madame Ba, madame la directrice, gis nañ sa taxawaay yow tamit ci biir Ngor, ñu ngi lay nuyu di la sant, nga ànd ak honorable député Mbathio Niakhasso, madame Kati Niane ak madame la directrice Kankou Thiam. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu ministre àndal. Di leen wax ne nag ñun tey dañoo kontaan. Boo gisee madame la ministre bi mu ne woon dafay ñëw ci meeting bi, ñu ne ko dañoo bëgg nga ñëw jiitu ñëw beneen jour bu dul meeting bi, ndax suñu cofeel ci moom moo ëpp rek. Te xam nañ ne carrément nag fii si biir Ngor ñun dañoo yàgg a ñaawal, di ñu wax ana seeni ministre. Ñu bëggoon moom bu ñëwee ñu gis ko, dina am ñu bari ñoo xamante ne loolu dina leen tiital. Moo tax ñu accentuer ci ne ko yow sa ñëw ci Ngor ñun dañ ko soxla. Vraiment ñu wax ko ko mu nekk loo xamante ne lii moom da koo rafetlu. Xam nañ ne calendrier am c'est trop chargé, mais terewul dafa ne naa dem jëmmal bis bi sigil leen. Te boo fi ñëwoon ngoon nag tey jii di nga xam ne lépp dëgg la, ndax nag Ngor gii miin nga ko. Dañu la nommé ministre nga ñëw def fi week-end social. Week-end social bi nga fi defoon nag, je pense que nee naa 19 communes yëpp ñun kese ñoo ko fi am nag. Man loolu laay wax. Nga ñëw bi nga ñëwee ci week-end social bi nga indi fi financement, indi fi matériel d'allègement, mu nekk loo xam ne lu ñu rafetlu la. Ndax li ma la waxoon rek moo ci ne dama leen la madame la ministre, ñun dañoo neex a defal, ndax ñun Ngor gisuloo ñu ci benn ministère, ndax dañoo am suñu maire, te ba ñu amee suñu maire rek léegi namuñu dara, ndax lu ñu bëgg mu defal ñu ko. Jooy ñu dara ndax moom mosuñoo ñëw ci madame la ministre ne ko financement doyul, mosuñoo ñëw ci madame la ministre ne ko ceeb ak diwlin doyul, mosuñoo ñëw ci moom ne ko dara manqué nañ ko, ndax xam nga lu tax dañoo am que ñu encadré nag bat ñu sëkk li mu doon. Waaw, ma lay wax ne nag madame la ministre, yow dañu lay gërëm di la sant, parce que nag vraiment ministère de la femme bu ne jaar na fi, waaye ministère bu mel ni yow, ministre bu mel ni yow mosu fee am. Gis nga mbooloo mbooloo mi nga àndal li ñuy bari bari, koo ci nuyu ci turam ak santam ngay jaar, loolu ci sa grandeur lañ koy wax. Ngay nekk ministre bu yaru, nekk ministre bu mën a liggéey, ndax nag gis nga plan Sénégal émergent, président Macky Sall mu ngi inauguré rek de, waaye li muy inauguré dama ne su doon quota la am nga ci quota à 80%. Ndax président Macky Sall pour mu gagner élection, ku ne xam ne ne jigéen ñi dañ cee am part de responsabilité. Te yow bu président jógee, yow ku la gis xam ne ci lu président bëgg rek ci loolu ngay dox. Président bala moo jug di dem fenn jiitu nga ko fa, yóbbu financement jàppale jigéen ñi. Kon yow ñun buñ la amee ba tey namuñu dara. Waaw, léegi nag lenn rek lañ ciy dolli nag madame la ministre, ndax xam nañ ne tey du heure doléance, doléance après la, waaye dañu lay ñaan rek boo xamante ne bii dem nañ ba nga xamante ne bii woteel nañu suñu maire Amadou Gueye Ati au niveau de la commune mu gagné ak jàmm incha Allah. Ñu voté liste ville de Dakar bi, Abdoulaye Diouf Sarr gagné, nga àndandoog moom, parce que ñun yow la ñu gis ci liste bi, ndax yow yaay jigéen. Ñu lay dénk nag suñu maire bu ñaawul bi, ndax xam nañ ne sa càmmañ la démb tey doog a ñëw. Ñu bëgg nag bis booy séddale ak lu mënti doon na Ngor di ëppale toujours nag, parce que ñun Ngor dañoo yàgg fàtte. Suñu xale yaa ngi nii, dañ lay ñaan madame le ministre, bis boo demee ba falu na nga ñu wutal ay emploi pour suñu jeunesse bu jigéen bii ñu ngi fii. Waaw, bi billet Makka yi suñu maire dañuy jox ay billet ba mu doy, waaye bëgg nañu ëllëg nga dollil ñu, bëgg ñu nga jàppale ñu vraiment ci financement yi, financement yi gën a bari.
Ndax xam nañ ne yaa ngi koy def nag, waaye bu gënee bari tamit ñu gën a sant Yàlla.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum waa mbooloo mi. Maa leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Maa leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Di jël nuyoo bi di ko teg sama ministre Ndeye Saly Dieng Diop, sama ministre bu ñaawul bii yor jigéen ñi, di tattagal jigéen ñi, di ñu yóbbu fu ne. Yàlla na sa jàmm yàgg. Madame Ba it, macha Allah, mention spéciale à madame Ba. Madame Ba fu nekk ànd naa fa ak moom, dem naa fa ak moom. Yàlla na sa jàmm yàgg. Di nuyu ñëpp ñi ànd ak ministre ak ñëpp. Sama maire moom, mention spéciale. Monsieur le maire, lu ma def ci Ngor xam nga, lu may dugg xam nga. Yal na la Yàlla taxaw, jàppale la, li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla def. Di gërëm Maam Ndaw, mooy suñu président consultatif département de Dakar. Man may ma nekk commune de Ngor. Ñuy jëflante lu bari ak moom mii, mu jàngal ñu baree baree bari. Ñu nekk di gérer jigéen ñi. Loolu mooy suñu mbébét fi si dëkk bi, jàppale jigéen ñi. Ñun lañ fi nekkee di jàppale jigéen ñi pour jigéen ñi jëm kanam, te loolu lañ suñu ministre digal pour ñu def ka, muy Ndeye Saly Dieng mi toog. Loolu la ñu digal pour ñu jàppale jigéen ñi, àndandoo jigéen ñi, jigéen ñi jëm kanam, sa kaw sa kanam. May remercier ñëpp, jigéen ñi fi toog ñëpp, ma di leen gërëm, di leen sant. Sa kaw sa kanam, Yàlla ñu Yàlla jàppale, jubalal ñu ba la ñuy sumb ñu àggale ak jàmm salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Commencé nuyoo bi ci kilifa aada yi fi nekk, kilifa diine yi ak kilifa politique yi. Su ma paree ci loolu, damay ñëw jàkkaarloog monsieur le maire Amadou Gueye Ati. Ati, man ba ma man madame Ba, ba ma nee yow la ba léegi yow la, yow la. Te madame la ministre dama koy jël comme seede. Su ma paree si loolu, damay ñëw ci madame la ministre nag. Yow Diop, yow bu baaxee rek yow la. Yow yaa ma tax a dégg daal yi. Su ma toogee fii ci biir Ngor dama koy wax. Yow ba nga ma jàppee ba tey bàyyiwoo ma, te lu nekk dégg nga ko, lu ne nag dégg nga ko, waaye ba nga jàppee ba tey bàyyiwoo. Madame le ministre, maa ngi lay gërëm di la sant, parce que bu ñu nee nit baax na, dañu ne ndax bokk yaa ko wax. Ati ay mbokkam ñoo taxaw fii léegi ni baax na. Yow nag say mbokk ñoo taxaw léegi ni baax na. Kon madame le ministre, yow baax nga. Man Almadi laa dëkk, mu bokk ci commune de Ngor, mais monsieur le maire bàyyiwuñu. Bu ñu bàyyi woon ni fii laay taxaw wax ko, waaye bàyyiwuñu. Mi ngi ci ñun matin, mi ngi ci ñun soir. Man bokkuma association, am na kii amical nag bu ma bokk, nekk trésorier bi, waaye man APR la pure et dure depuis 2012. Macky Sall rek laay noyyee. Fu ñu taxaw du ma ni c'est comment, sama tur ak sa sant lay jaar ni ma sa sant yu bare, yow noo tudd. Donc maa ngi lay gërëm madame la ministre, di la sant. Yàlla nga dégg madame la maire. Ndagam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, lu ma ko mës a ñaan mosuma koo delloo. Madame la ministre, Yàlla nga toog ba doyal, Yàlla nga fi nekk ba 2035 li ngay bañ a dégg. Monsieur le maire, dama lay wax dara tey. Xale yi déglu leen ma wax leen, man duma ànd ak kuy daanu ndax dama ragal defet. Man duma ànd ak kuy daanu, man damaa ragal defet. Tey nag suñu calebasse yi ñu fi degoon, fii la ñu toogoon defar ko, fii la ñuy dellu si waat renforcer ko. Madame la ministre, calebasse yi dafa am ñëw ci dugal, dox ma instruction pour ma respecter ko, mooy les plongeuses. Nee nañu gërëm nañ la, nee nañu sant nañ la, ndax kat kuy Omar Maguette bu feebaree nga yóbbu ko hôpital. Nee nañu ñoom ñi nga xam ne dañu arrêté, dooleel nga leen. Ñoom ñi nga xam ne ñi ngi en action, dooleel nga leen. Te c'est une instruction que vous m'avez donnée, madame la ministre, et que j'ai respecté à la lettre. Madame la ministre, ñun waa commune de Ngor gërëm nañ la, sant nañ la, parce que doo fi gan. Bi nga duggee fii mu ne ma ni ko dépaysé woo, loo mus a am rek Ngor nga ko indi, looy waxit Ngor nga ko indi. Weekend social bi fii nga koy commencé. Ma ni nag les élections, on les gagne avec les femmes et on les perd sans les femmes. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Le 23 janvier, dama leen di wax ni julli gi ñaari rakk la bés boobu. Premier rakk bi Amadou Gueye Ati moo ko moom. Ñun ñëpp balaa mi dinañ ko voter ñu mu gañe. Waa Almadi ñi ngi ci gannaawam, waa station ñi ngi ci gannaawam, keneen ak keneen a ngi ci gannaawam, parce que moo ko fi def. Suñu paree ci loolu ñu dugg ci ñaareelu rakk bi. Ah, ñaareelu rakk bi nag dafa am lu ci xew. Waa jaa ngi nii li sàcc bi di bañ. Suñu tëddee ko bi ngi nii wax la. Ñaareelu rakk bi nag suñu noddee ni Diouf Sarr ñu daal di cee sef suñu tête de liste jigéen ñi ñun muy madame Ndeye Saly Dieng Diop. Chéri Papa Dieng mu ñaawul mi, ki nga xam ne lu mu am jox nañu ko, ki nga xam ne moo jàppale jigéen ñi. Madame la ministre, yow yaay xalifa kullu jigéen fii ci Sénégal ak diaspora, yaay présidente nationale des femmes, yaay présidente pôle femme, yaay ministre de la femme, de la santé, ministre de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants. Kon lépp la la président jox. Yow sa ministre mooy gouvernement bi. Madame la ministre nag nga ànd ak ñu ñaawul muy honorable Mbathio Niakhasso, nga teg ci Kankou Thiam directrice du crédit, nga ànd ak sa CC Thiané, ànd ak sa chef de protocole ñaaña sama doom ji. Commune yëpp nag 19 communes yëpp ñëpp a ngi fi, ànd ak comité consultatif. Mais madame la ministre, loo ñu deseel? Sa jaan wàcc na, wàccati na laay wax, wàccati na. Liñ lay ñaan nag mooy les femmes mareyeuses moom tudd naa leen ba pare, ñoom moom ñoo ministre dañu sës rek. Li ñuy ñaan nag Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bi jaay Nabi Mustafa mi nga xam ne mosuñoo delloo ñaan keroog le 23 janvier bu ñu pare Yàlla mu Amadou Gueye am kati gañe Ngor, madame la ministre dem la ville. Damay dellu nag di nuyu di beral nuyoo waa Almadi parce que bay si sa umu tànk. Maa ngi nuyu waa AFMA, représenté nañ leen. Maa ngi nuyu waa kër village artisanal kër Sëñ Saliou, ñu ngi fiy toog. Maa ngi nuyu waa station, ñu ngi fi toog. Maa ngi nuyu les femmes travailleuses, jox ko Astou Pouy. Maa ngi nuyu aussi la présidente Ndeye Daara. Maa ngi nuyu tamit le comité consultatif. Madame le ministre, loolu nga ma santoon def naa ko, Yàlla nga yeggaleeg sa sago. Merci.
Waa Ngor, animation bi kontaan nañ ci. Asalaamaaleykum waa Ngor, maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen ziar, di leen félicité bu baax ci mobilisation bi, rafetlu bu baax jataay bi, di ci kontaan bu baax, am ci fierté bu mag fekk si waat fii waa commune du Ngor, particulièrement jigéenu jàmbaar yi toog jàkkaarloo ak man. Maa leen nuyu baax, di leen sant baax, di leen gërëm. Di beral nuyoo monsieur le maire, sama frère, monsieur le maire Athi, maa lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm, di la féliciter, di la ñaanal Yàlla sunu borom le 23 janvier incha allah ñu ne vive la coalition Benno Bokk Yaakaar, sunu maire, sunu frère nekkaat maire commune Ngor Almadies. Di beral nuyoo nag madame la présidente, sama sœur, sama xarit Adja Thiaba, maa lay nuyu, di sant bu baax, di la gërëm, di la féliciter. Nuyu ma sœur Mame Diarra, maa lay nuyu tam, di la sant bu baax, di la gërëm. Di nuyu madame la secrétaire générale Adja Khady, maa lay nuyu tam, di la sant bu baax, di la gërëm. Su ma leen nuyoo, nuyu naa responsable yi fa teew yépp. Képp kuy jigéen di présidente responsable nekk fii ci bés bi, maa lay sant baax, di la gërëm, di la féliciter, di la encourager. Di beral nuyoo nag madame la directrice, sama sœur, kenn ci man, madame la directrice, madame Ba, maa lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di la féliciter fii sa commune. Nga ànd ak man ci liggéey bi, di ma jàppale te duloo nelawuloo, lépp lu ma soxla nga nekk ci man sama wet di ma dimbali ci loolu pour loolu mën a nekk. Kon su ma ñëwee fii ci Ngor, damay témoigner ne yow sant naa la, gërëm naa la sa taxawaay sama wet. Su ma la nuyoo, damay nuyu waa Almadi yëpp, di leen sant, association yi, Képp koo xam ne jóge nga ci Ngor rek, Almadies ñëw fii, maa lay nuyu baax, di la sant baax, di la gërëm. Tey nag dañ fi ñëwoon dans le cadre de la tournée bi ñuy def habituellement ci veillu élection yi. Defe naa Ngor, comme ni ko waxee, duma fi gan, samay mbokk ñoo fi dëkk, ma xam ko. Monsieur le maire, maak moom ñu bokk lépp, bokk suuf seeg ndox mi, mu bëgg ma, jox ma sama cër. Ñëwoon naa fi seet si leen, ñëwaat fi seet si leen. Comme maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyu. Ma am nag mbégte nag ak am mbégte ak fierté, ma ñëw nag tey ci cadre élection territoriale yi ñu fas yéene cee jëm le 23 janvier incha Allah, voteel ki nga xam ne mooy sunu maire de la commune de Ngor, sunu frère Aty. Waaye ñu voté aussi la liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne sunu candidat, monsieur le maire, monsieur le ministre de la santé, notre frère Abdoulaye Diouf Sarr mooy candidat bi. Ñu bëgg nag remobiliser jigéen ñi, ñu xam ne présence ñoom la yaakaar pour ngeen jàppale suñu candidat yooyu, ñu voté leen, parce que voté leen mooy voté son excellence monsieur le président de la république, jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom la sumb ci réew mi di ko def, am ci bilan, am ci vision, jàppale askan wi, nekk kenn nag ci Sénégal. Kon le 23 janvier ñi ngi ñaan jigéen ñëpp mobilisé wu, ku nekk boo teelee yeewu na nga dem ndekki, balaa ngaa taal añ na nga dem voté ji, voté la liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar pour fii ci commune Ouakam ngeen Ngor, sunu maire, sunu frère Aty nekk maire de la commune, waaye aussi suñu candidat Abdoulaye Diouf Sarr aussi nekk maire de la ville. Kon sant ñëpp, di remercier ñëpp. Tey nag mu indi loon 5 millions de francs CFA, fas yéene ko séddale calebasse yi, jàppale suñu frère ci liggéey bi, parce que xam naa yéen namu leen dara, seen Aty mi leen jàppale, waaye suñu contribution rek la pour li nga xam ne jigéen ñi moom lañ yor di ko liggéey, ñu jàppale leen seen calebasse yi pour ngeen mën ko renforcer, ëllëg ngeen mën a am ay financement yoo xam ne da ngeen demal seen bopp. Kon ñu sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di remercier ñëpp, di féliciter ñëpp, di wax rendez-vous ñu ko joxe incha Allah le 24 janvier fii, ñu fête suñu victoire, ànd ko ak commune bi, ànd ko ak waa département bi yëpp. Merci beaucoup. Fatoumata Ndiaye, Farimata Ndiaye, Ndiogoraan 1, Fatimata Ndiaye, Farimata Ndiaye, Farimata mi ngi nii. Daara, yaayu daara, yaayu daara. Ñu tudd Mari Fall, Dior Diom, village artisanal Dior. Dior. Merci Dior. C'est bon. Donc léegi mu continuer, madame Ba maa ngi koy bàyyi mu continuer pour jox yeneen enveloppe bi ci des.
Merci.
Ñu ngi leen di remercier, monsieur le maire. Yàlla Yàlla def jàmm. Yàlla Yàlla may.
Femme, présidente nationale des femmes de l'APR, présidente du pôle femme pour le Benno Bokk Yaakaar, dafay def ay visite communale, c'est-à-dire commune bu nekk dafay jaar, calebasse yi nga xam ne tegoon nañ leen mu renforcer leen. C'est dans ce cadre la ñëw Ngor. Bi ñu ñëwee Ngor donc on a fait un travail au préalable avec Thiaba Seck, la présidente des femmes, madame le maire Khady Mbengue, Mame Diarra Fall, la porte-parole. Ñu ñëw, man ma ñëw fii en tant que directrice des organisations féminines, seet si leen, ñu toog ñu waxtaan. Bi ñu toogee waxtaan, ñu daal di lister les calebasses. Au niveau de Ngor, on avait listé 17 calebasses, mais léegi ñu dolli si les plongeuses yi nga xam ne dañu nekk en cessation d'activité ak les plongeuses yi nga xam ne elles sont en activité. Léegi ñu complété ko nag ak waa Almadies, le comité consultatif, leen ndeyu daara, le village artisanal, AFMA ak association des femmes travailleuses, mooy yi nga xam ne dañuy liggéey manuellement, ñooy toggal chantier yi foofu. Mu nekk 25 calebasses. Madame le ministre dégagé une enveloppe de 5 millions. Léegi ñu jox ko 25 calebasses, ba calebasse bu nekk am 200 000.
Mais xam nga calebasse yi ni muy fonctionner nii du loo xam ne dañ koy jël rek dem séddoo, dañ koy bàyyi ci biir di natt ji ci delloo. Bu ñu natt ji ci daal day dem ba doole jigéen ñi, autonomisation économique mën a ñëw, parce que ministre loolu la bëgg. Monsieur le maire aussi moom dafa am lu muy def loo xam ne on l'apprécie à sa juste titre. À chaque fois bu ñu ñëwee indi calebasse, moom da ciy dolli renforcer leen. Donc fi mu nekk moom calebasse yi taxaw nañu, dëgër na, la mayonnaise a pris. Li ñuy wax avec femmes yi mooy ñu góorgóorlu, ndax on tend vers l'autonomisation. Dañu dellu si waat nag Almadies ak commune de Ngor, commune de Ngor sax laa wax, pour les formations et puis vraiment pour ñoom ñëpp ñu am këyit, ñu am këyit mun a dem ci foire yi. Am na quelques-unes yi ci dem ci foire yi, mais ba léegi bareegul. Donc man sa au niveau de ma direction, loolu fi mu nekk dama ko def sama cheval de bataille pour ñoom ñëpp ñu formaliser. Foire bu ñuy demati, que ça soit au Sénégal, que ça soit à l'extérieur, ma mën a ànd ak ñoom dem, parce que vraiment loolu moom dafay loo xam ni dafa jot. Il faut qu'on consomme ce que l'on mange et que l'on mange ce que l'on consomme, ba pare wutal ko kayit. Si liggéey boobu nag dañ ci ànd ak waa comité consultatif, le cadre de concertation, ñu ciy def liggéey bu am solo, parce que àddina moom liggéey rek mooy fay, parce que plus tu travailles, mieux c'est. Te fi mu nekk avec la mondialisation, ku toog amoo kayit wala ku toog sa produit bi ngay liggéey amul kayit, doo dem fenn. Ba pare ñu jël assurance yi tamit di leen pousse ñu dem ay assurance, parce que gis ngeen ni Covid bi bu mu ñëwee dafa impacté ñu bare, sooxal ñu bare. Léegi nag Covid bi nag, leçon bi ñu Covid bi teg, dañu bëgg mu servir ñu dans le futur. Nu mu ñuy servir moo tax dañuy jël ñëpp, dañ leen di pousser ñoom ñëpp ñu am ay assurance. Ëllëg bu leneen ñëwee, ñaanuñu ko Yàlla, ñu mën a vraiment supporter ko et puis am nu sunu autonomisation, résilience bi gën a mën a dëgër. Voilà grosso modo. Fu ñu jógee fii nag dañuy dem yeneen koy, parce que demain ñi ngi war a dem Sacré-Cœur Mermoz, dem Grand Yoff l'après-midi. Donc vraiment c'est un travail de titan qu'on est en train d'abattre. Man moo tax le terrain politique au niveau de Ngor sax gisuñu ma ci lu bare, parce que dama dénk yëpp ñoom, délégué samay pouvoir. Maire xam ne ni moom laa àndal, ñoom Caba Seck ñu man la ñu àndal, ñeneen ñëpp man la ñu àndal, parce que ñun ñëpp on est du Benno Bokk Yaakaar. Donc man ma teew fi, maa ngi fi, ma ñàkk fi teew, ñoom ñi ngi assuré. Te ma leen ci remercier nag, parce que mënoon nañu wax ni dama leen abandonné en mi-chemin, mais non, xalaatuma ko. Moo tax ma ni leen man bokkuma association. Am na nag benn association boobu muy AFMA bu Almadi, l'association des femmes de la mosquée, mais APR la pure et dure depuis 2010. Te li ma wax moom du ma ko déroger, fa ma nekkoon laa nekk ba léegi. Président Macky Sall moo tax ma dégg madame la directrice, te je suis une directrice nationale, donc ameel naa ko njugal. Maa ngi gërëm nag ñëpp di sant ñëpp.